Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen ko waxee toujours, fekkee gan nga ci seen bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Ousmane Sonko génie la si politique. Mu nekk nag lu bees tàq loo xam ne nag daat nay am bésu tey bi. Buñ sukkandikoo ci Buur News, xamle na ne limaani jëwriñ ji dina def déclaration de politique générale le 13 septembre. Le 13 septembre boobu nag dafay tombeek ñu tas Assemblée nationale. Mu nekk nag stratégie boo xam ne mën nañ ne kii di premier ministre Ousmane Sonko teg na ko, defati na, woneeti na nag gars yi moo leen man. Mu nekk nag loo xam ne daat na yéeme lool. Dinañ si ñëw nag tey ak ay révélation tamit yu am solo yoo xam ne amal nañ ko si, comme ni ñu koy defee sans su nekk stratégie yi nga xam ne moo ngi koy teg moom premier ministre Ousmane Sonko. Waaye kii di Mame Mbaye Niang, dossier Prodac dafa mel ne nag dinañ ko ubbiwaat ndax dik teg na ay tànkam jëm si moom. Dinañ si ñëw si yeneen i xibaar, du ñàkk ñu dégtal leen vidéo bu am solo bi nga xam ne nag war na leen ko dégtal. Yaa ngeen jëf, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi.
Dëgg de, waa ji de waaye jinne la de. Tas na assemblée ba noppi nag def déclaration politique générale le 12 mu tas, le 13 nga ñëw taxaw. Est-ce que di bandi bandi rek. Abdou Mbow bi muy menacé ak di yuuxu noonu naan damay dugal motion de censure depuis kii ku war a voyage bul voyage yi na ñëpp toog xaar kërëb kërëb pour faire tomber le gouvernement. Bi muy wax loolu, xamul woon ne, yaakaarul woon ne gars yi fii la ñuy génn. Amoon na yaakaar ci ne motion de censure bi dina ko may DPG, dina ko may, bu amul DPG aussi dina ko may Ousmane Sonko ñëw Assemblée nationale, parce que bu motion de censure bi jàlloon, Ousmane Sonko forcément dafa war a ñëw assemblée, day ñëw Assemblée nationale pour défendre boppam, pour ñu wax ko lan moo tax ñu dugal motion de censure bi, moom it mu défendre boppam ba ñuy voté. Ousmane Abdou Mbow indi Ousmane Sonko biir Assemblée nationale la bëggoon, mais la mu bëggoon amu ko, parce que xamut woon ne, jàppul woon ne gars yi dinañ génn fii ñu génn. Donc gars yi nag doon ay politiciens yu mën li ñuy def, ñoom it ñu dindi, ñu teggi affaire bi, c'est-à-dire ñu mbas leen. Mbas bi ñu leen mbas mooy du jox leen liggéey, indi leen quatre projets de loi, ne leen voilà, am ngeen lu leen doy sëkk, nekk leen ci loolu. Léegi nag Ousmane Sonko le 13 lañ def déclaré, la déclaré day dem, te le 12 à minuit Assemblée nationale bi dañ koy tas. Léegi nag mi ngi des ci Ousmane Sonko, bu ko neexee mu bañ koo tas le 12, dem Assemblée nationale def déclaration politique générale am, mais su boobaa ñoom mënuñoo déposer motion de censure parce que duñu am temps bi, balaa ñu koy déposer ñu tas assemblée bi. Bu ko neexee ñaar yëpp mën na ko def. Bu ko neexee mu dem Assemblée nationale, ñu bañ koo tas le 13, mu dem Assemblée nationale def DPGM le 13, le 13 ci guddi ñu tas assemblée bi. Su boobaa motion de censure mun faa dugg. Leer na, ça dépend ci moom. Loolu mooy wax ji. Beneen bi li nga wax ne lu tax Ousmane Sonko di bañ a dem Assemblée nationale, lenn rek la, mooy député ya fa nekk nañ leen tànnee baaxul. Député yi nekk Assemblée nationale nañ leen tànnee baaxul, moo tax mbalita fa ëpp. Boo bëggee dégg dëgg, Bamba, yow doone ma d'accord nga ci Coura Macky, ñun ñu di ko woowee élu du peuple, ressemble muy représenter peuple sénégalais ci hémicycle bi. Coura Macky boo xam ne ambulant la doon def New York, xaw ma salon la yoroon New York, mën na saaga, mën na wax lu bon, ñu dem jële ji ko foofu indi ko, amul benn niveau, mënta lire projet de loi, mënta def proposition projet de loi, du bu waxee sax nga xam ne kii mooy loolu, dara nekkul ci bopp bi. Façon nit yooyu ñu dajale leen assemblée, ay xaw ma nan ñii bi saar yooyu, façon nit yooyu nga dajale leen Assemblée nationale, indi fa Ousmane Sonko, ñuy yuuxoo ko saaga, mais foofu niveau du fa am, lu jariñ sénégalais yi du fa génn. Te ñun li ñu bëgg mooy bu demee ci Assemblée nationale bay dérouler, bay def déclaration politique générale am, bay wax axe yi mu war a jaar ak fan la war a aw, mu fekk fa ñu am niveau ñoo xam ne dinañ ko mën a poser question, dinañ ko mën a apporter dara, mu apporter leen.
Gis nga Assemblée nationale boo xamante ne maanaam yuuxoo ko, tàccoo ko, saagante ndey. Ñun du ñu am ab vision boo xamante ne dañ ko bëgg a décliner ba pare teg ko ci bonne gouvernance, teg ko ci respect.
Ba pare ñun ñu dem Assemblée nationale boo xamante ne ay tàccoo ko, ay saagande koy xuloo génne rek. Bu Ousmane Sonko, li ma gënaloon mooy mu dem amphi fac droit bee ne loué fa amphi bu nga dajale fa jury populaire, wala mu dem Grand Théâtre taxaw wax Sénégal yi li mu bëgg a wax ak ñoom. Ay nit yoo xamante ne amul ci benn respect, pas ak i maire yoo xam ne tekkiwuñ dara tous lu dul mandat député ba nga xam ne dañ leen ko fa dalee na jomb ba sañu ñoo wax yéen yi jàkkaarloog seen ay njaboot di comporté woon noo xamante ne mënoo comprendre. Ñii maanaam nit koo xamante ne da nga bëgg liggéey sa réew, bëgg dem def ay débat d'idées, teg xam-xam, fas yéene jëmmal sa réew, tabax réew mi mu daal di jaar yoon, di nga dem naan da ngay ci ak ci ñii nga xam ne lu ma leen bëgg a wax xeeb ko, nga naan da nga fay dem naan da ngay def sa déclaration de politique générale. Na ko def sax biir bureau toog jàkkaarloo ñëpp, adduna bi yëpp di ko seetaan, mu daal di def live ne fii ak fii ak fii laa fekk réew mi, fii ak fii ak fii laa ko bëgg a jëmee, ñu daal di ci yem. Il ne s'agit pas une question de partisanerie wala nangam ak nangam ak nangam. Loi li mu ko may loolu la. Président jël na ay yeneen i pouvoir discrétionnaire am, bëgg a tas Assemblée nationale ci conformément ak loi li nga xam ne moom la ko may. Maintenant nag ko man moom sama appréciation boobu la. Assemblée nationale bii nga xam ne ay ñu ñàkk personnalité ñoom ñoo fa ne, kenn du leen fi ñëw soumettre leen ab benn projet boo xamante ne da nga ko bëgg a teg ci rigueur ba pare nee leen fii laa bëgg a jëmee réew mi. Ñoom buñ fa nekkee tànkal ak perturbé yi waxante lu bon rek lañ fa nar a nekkee du jour au lendemain. Te boobaa ñenn ñi ndax ils vont dire que waaye c'est-à-dire da ngeen ragal nangam la indi. Déedéet, du loolu de. Nit ku sérieux, ku sérieux nga mën a defal, ab caaxaankat ab caaxaankat la mën a defal. C'est ça la réalité. Donc ñun dañoo bëgg a sérieux, travailler sa réew mi, teg lépp ci xam-xam ak ci bonne gouvernance, jaarale lépp yoon. Donc man Ousmane Sonko moom gisuma, maanaam xaw ma fan la koy defee nag déclaration politique générale, mais na toog bureau wax la mu bëgg a wax, sénégalais apprécier ñay xataraay xataraay, wax ji jeex. Mais bëgg a dem Assemblée nationale taxawee ak ay nit ñàkk fayda ñee ay kuramaki ñu ngeen xamul, nga xam ne mandat bi ñu leen jox sax xamul lan la leen di servir. Barab ba ñu nekk sax maanaam ñàkk koo wormaal, ñàkk xam lu muy symboliser, moom moo tax ñoom mënuñu fa def dara loo xamante ne day ànd ak respect. Ñu naan dañ fay dem taxaw naa dañuy def déclaration politique générale. Man loolu gëwuma ko de. Ousmane Sonko da dem biir këram toog ne fii laa fekk réew mi, fii laa koy jëmee, wax ji jeex.
Non, ñun taxawuñ noonu de. Waxuñu ko ànd ak ñun moo am niveau, ko àndul ak ñun amoo niveau. Non, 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 non. Assemblée nationale am na fa ñoo xam ne ànduñoo ak ñun te am nañ niveau. Thierno Alassane Sall, bis mu ne nga gis mu yàq ñu lu mel ne xeme dal ci, mais Thierno Alassane Sall kenn wérantewul niveau, wérante wuñ ko. Bi ma lay wax fi, est-ce que dama la tudd Thierno Alassane Sall? Est-ce que dama la tudd Pape Djibril Fall? Est-ce que dama la tudd ñeneen ak ñeneen ñu nekk Assemblée nationale? Y a des députés yoo xam ne mais ay députés la ñu, am nañ niveau bi. Boo leen joxee projet de loi dinañ ko lire, balaa ñuy voter dinañ xam li ñuy voter lu mu doon. Moo xam nag ñu far wala ñu ñàkk a far, mais am nañu niveau wu lu débat bi kawe kawe ñu comprendre li xew. Boo leen joxee projet de loi ñu lire ko. Mais xam nga ne Coura Macky soo ne maa nag boo ma yóbboo nag ci dañ ko fal, donc dafa am légitimité. Mais Assemblée nationale ni élection yi di demee, ñu fal la fa taxul nga am niveau bi, taxul nga mérité poste bi. Ñu fal la fa taxul nga am légitimité, parce que dañ lay dugal ci liste. Coura Macky, Macky Sall moo jël bigam ak feuillam dugal ko ci liste nationale mu jàll. Mais bu fekkoon dafa demee dañ koy fal suffrage direct, nga xam ne amul liste bu muy jaar, amul ku koy boot, amul dugaluñ ko ci liste nationale, du jàll, parce que liggéeyul wala mu am xam-xam bu ko sénégalais yi di wóoloo ba di ko fal. Moom Ami Ndiaye ñii beeg ñeneen ñu bari ñu mel ne moom nga xam ne Assemblée nationale saaga lañ fa nekk ak yuuxu. C'est ça les réalités aussi. Moom man mooy wax foofu laay waxee. Am na ñu bari ñoo xam ne bokkuñoo ak ñun parti, ànduñoo ak ñun, te am nañu niveau ci groupe bii muy feneen ak feneen. Waxuñu kenn ne foog nga ànd ak ñun pour nga waxuñu kenn pour nga ànd ak ñun pour non, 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 non. Seen TV boobu ngay wax, y a des gens yoo xam ne dañ leen di suivre parce que ànduñoo ak ñun, mais quand même doo leen bañal seen xam-xam, seeni analyse dañ koy teg ci dëgg. Duñ wax mukk parce que dañ contre kii wala wax pour ànd ak kii. Yooyu am na Sen TV, am na nu mu tudd, comment il s'appelle encore, Futur Média. Y a des gens yoo xam ne ñi ngi fa aussi, même chose. Donc ñun nga ànd ak ñun ak nga ñàkk ànd ak ñun, boo amee niveau dañ la koy nangul.